Mbokki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'Arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci Arène nationale. Waaye sponsor leader ba, Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.
Mbokk yi, Pokola Baldé ngi noonu ci géew bi. Talfa. Pokola Baldé. Pokola Talfa, mbokk yi, li àdduna doon xaar e lii lañ doon xaar ay weer ey di ko xaar ay fan. Mbokk yi, bés bi yegsi na. Ñu ngi nii ci géew bi, ay civil rek moo leen dese ñu jàkkaarloo. E kan la? Franc. E Franc Ndiago baa ngay noonu. Franc Ndiago baa ngi noonu, Ndiago war bi dugg si na. Ama Baldé dugg si na. Ey Siteu dugg si na. Balla Gaye 2 des. Fils de Balla ngi noonu, mbokk yi. Ey doomu Parcelles ba. La ilaha illallah. La lu rëy. Ama Baldé, Franc. Ey le 16. Oh, ey stade baa ngay riir. Way Albourakh, c'est le meilleur. Albourakh, c'est le meilleur. Oh, Ama Baldé. La ilaha illallah. Balla Gaye 2, Balla Gaye 2. Ey doomu Double Less bi. Ey la ilaha illallah. Waaye stade bi yëngu na waay. Waay sëriñ li lan la? Sëriñ li arbitre sifflé na. Pokola, Pokola Talfa jàppante na ñoom ñaar, ña ngay xeex. Pokola Talfa ña ngay xeex. Pokola Talfa, Pokola day. La ilaha illallah. Pokola daan na Talfa. Pokola daan na Talfa. Fair play. Pokola daan na Talfa. La ilaha illallah. Jël bu amul benn werante. Ay lii gaaw na. Oh, ay Talfa joomi na. La ilaha illallah. Pokola daan na Talfa. Oh, Talfa le gamer bi. Ay jëlama Pokola.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'Arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras.
Jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.